Mujj gagné ak 49. Lan nga jàpp ne moom moo jaarul yoon ci doxalin bi?
Non, ndaag ne me parle pas d'élection, s'il te plaît. Bu ma wax élection, waaye nee ma forfaiture bi amoon fële kay.
Forfaiture.
Ah oui, forfaiture. Munoo tey élire un maire, suffrage universel direct des Sénégalais jug votel ko, plus de 100 000 Sénégalais votel ko, mu représenté waa Dakar yëpp, di def liggéey bu ama am solo.
Il a été élu.
Oui, élu, pas nommé. Tey yow nga ñëw.
Moom crayon bindu ko taal, crayon du ko dégommé.
Waaye foqati ko, jaaree ko ci sa sous préfet, xaw ma sa préfet. Donc mu nekk lu malheureux ci démocratie réew mi. Te yow démb yaa fi toogoon ndaag. Nii na nga ñu ngi bëgg a lewal nag. Wax wax waxeet ñu ngi koy lewal bu baax.
Ah bon?
Waaye yow nga toog fii cey àdduna keroog yomal xiyaam dina garaaw, parce que yow man gor naka la mënee toog fii ne Macky Sall mooy instrumentaliser justice pour nangu mairie Barthélémy Dias ak député am, taxaw fii ne ko yow Barthélémy Dias dañ laa jiiñ assassin, dañ laa jiiñ lii, waa Ndakaaru ne bëgg naa ñu fal la nga nekk tey maire de Dakar. Nga toog fii bind ci sa page ne li ñu teg Khalifa Sall forfaiture la, te loolu dootul amati ci histoire u Sénégal, rawatina nag kii di Barthélémy Dias. Kenn du ko da, kenn du ko jëlee ci mairie bi. 5 ans yi di ñëw yëpp moom moo fiy toog. Am keneen ku ñëw toog. Ki waxoon loolu mooy l'actuel premier ministre tey. Keneen ki mooy l'actuel président de la République tey. Moo taxawoon même Ndour Faye laaj ko ne ko kat boo leen yéegee suba, bu leen Yàlla joxoon nguur gi, mu ne ko amin, loo leen di def ci Barthélémy Dias? Mu ne ko dara. Duñ ci laal dara parce que dañ koo jiiñ. Voilà, duñ ko jiiñ, duñ ko def dara, dañ koo jiiñ.
Dañ ko jiiñ.
Dañ koo jiiñ, te liñ ñun liñ koy ñaanal mooy mu réussir.
Dafa ne il a été non élu.
Voilà, donc tey yow li nga doon kaas démb yëpp di ko wax Macky Sall ba ñun ñu taxaw sax di tiit. Am na ci ñu doon saaga Macky Sall. Am na ci ñu ci tamoon dëmm Macky Sall. Am na ñu ci doon wax Macky Sall dictateur. Ndekete yow furaas daal di xëddeen. Macky Sall dem na ba jóge fi te laalul lenn ci mag ci Barthélémy Dias.
Liggéey ndey.
Dossier bi ñu doon wax ñoom. Dossier bi ñu jàppee Barthélémy Dias wala ñu teggee ñu foqatee mairie bi. Ousmane Sonko moo taxaw ne mënul comprendre ci Sénégal ñu téye un dossier 10 ans di ci ping pong ci benn homme politique. Mënu ko comprendre. Bu doon moom Barthélémy Dias du wuyu ji. Guy Marius Sagna taxaw fële, moom mi nga xam ne moom la Barthélémy Dias jëloon dugal ko ci cabinet bi, bu ñu ne dañ ko dàq fii. Mu taxaw ne lii comédie judiciaire la. Tey mu ne pat, capitaine Touré ne pat. Moo lay wan ni saa yi wan na di lekkaat, xaw ma yàbbi yàbbi di lekkaat. Ah, ñu ngi koy bëgg a daganal ci réew mi. Ana ngor ci nga doon àndal démb ba pare tey? Li gën a ruslu ndaag Nga ne yow da ngay def sa soi-disant élection ke 100 000 et quelques voix ñoo ko fal.
Mooy lan?
Yow tey nga ne 49 conseillers ñoo la fal. Yow nga ne yaay borom Ndakaaru. Boo doonee borom Ndakaaru kay yaa xayti, demal ci ay élection.
Mais ñoom nee nañ Ñoom nee nañ élection yooyu noonu li tax ngeen gagné ko.
Non, xaaral rek. Xaaral rek.
C'est parce que Ousmane Sonko moo porté woon candidature Barthélémy Dias.
Waaw kay merci beaucoup. Merci beaucoup. Du ñoom nañ Ousmane Sonko moo tax ñu votel Barthélémy Dias. Mais nañ dem ci ay élection. Lu tax ñoom nanguwuñu xaar ba 2027? Lan la ñuy tiit? Lan la ñuy ragal ci boobu? Yow xam nga ne nit ki yaa ko mën ne yow yaa ko fal ci carte électeur, yaa tax ñu votel ko. Mais nañ dem ci ay élection. Su boobaa boo ko dumaa nag ñu xam ni yow yaay borom lii. Mais looy def? Foqati ko. Un an moo ci des, jël mbalit. Man tey su ma nekkoon kii ñuy wax soi-disant maire bii nii. Soi-disant maire bi.
Soi-disant maire, pourquoi?
Soi-disant maire bi nii. Waaw, man dama am maire. Yow maire ku ñu fal ay Sénégalais, ku yow nga poignardé instant bii nii votu Sénégalais yi. Yow 49 conseillers nga ne ñoo la votel. Man su ma nekkoon moom du ma nelaw, du ma am honneur, du ma kontaan ci lii. Lii du victoire, lii du ndam. Lii suñu ma ko joxoon du ma ko nangu. Suñu ma ne woon suba présenté wul wala nga kii, non mais quand même lu sa moroom xeex. Barthélémy Dias dafa toog 2 ans di dox mbokk. Xam nga gars yi loolu la ñuy réeri bi, dañuy gaaw a fàtte quoi. Avant Yewwi Askan bi, avant ñuy jàppante ak Ousmane Sonko di ànd ak moom, ñun dañ daan dox mbokk. Boobu xamuñu Ousmane Sonko.
Dox mbokk moo di journée yi ngeen doon def, dem ci dëkk yi.
Ñu dugg ci yoon Yaa ngi fàttaliku ba ñuy am ba ñuy am Waaw, yaa ngi fàttaliku bi ñu am altercation fii ak commissaire u Jëppal bi.
di dem ci yeneen communes yeeg yooyu noonu. Oui.
Ba bi Barthélémy Dias di dem bugg dem ville, mu jàppanteeg moom ba ci la portable am sax réer. Boobu dañoo ana woon Ousmane Sonko jamono jooju. Ñun ñu ngi duggoon di dox mbokk. Ba pare beneen bi, yow diw maa la fal. Barthélémy Dias bi ko Ousmane Sonko di seeti Mermoz Sacré-Cœur fii sama kanam la. Mu sol benn bologam bu bula ñëw seeti Barthélémy Dias ne ko jàppale ma, dama bëgg nga jàppale ma. Ñun ñii ñëpp Barthélémy Dias woo ñu ne jàppale leen waa ji parce que bëgguma injustice di dal ci kawam.
Def nañ ko Khalifa Sall, def nañ ko Karim Wade, kon waruñ toog fii di ko seetaan. Ñun ñëpp jóg jàppale ko. Ma mel ni man tamit ma tax ci répp, ndax sama leader wax na ma. Gars yi demoon nañ sax ba fàtte ni ba fàtte élément Barth. Ñun demoon nañ sax ba di ma woowee élément moom mii ci boppam, ndax li ma sama leader sant, musuma wax lu moom ci ñaaw, lu ñaaw. Te tey mënoon ne ma ne kaay he qu'on arrête, doy na, mais ñu foncé ba ci biir, parce que dañu gëmoon ni amaana injustice dañ ko teg, ndax Barth moom yàgg xeexu jàmbur rek lay xeex moom. Loolu bokk na ci lu ko gën a tardeel. Moom day jël xeexu jàmbur, xeex ko ba dugg ci sax kaso.
Sama genre la.
Waaw, xeex ko ba dugg ci kaso, dund na ci lu metti, lu nekk dund na ko ci. Xeexu waa ji, lu nekk dund na ko ci. Tey ñu ñëw def ko lii ba pare, du moom sax, parce que man jéggi naa Barthélémy Dias, mais sénégalais yi, il fallait ñu respecter votu Dakar yi wala, parce que yow kii mu ngi toog di liggéey, di am ay réalisation, di ko jox Dakar yi, mais yow nga ñëw ne kat bokkuñu gis-gis rek, il faut que ma indi règlement de compte politique. Te pourtant moom il a été républicain. Xam nga coow li fa la commencé? Ndaag il faut que ñuy dem ci ginnaaw forum ba. Forum bi amoon ca Grand Théâtre ba Barthélémy Dias invité Macky Sall. Ni mu invité Macky Sall, le président Macky Sall, noonu la invité le maire de Ziguinchor Ousmane Sonko, ba defal ko fa ay stand, defal ko fa ay pàcc. Ousmane Sonko yabal ay mbokkam, ñoom ñëpp ñu jógee Ziguinchor ñëw. Khadija Mahécor représenté foofu ci biir salle bi. Mais bi Macky Sall ne Barthélémy Dias yaa ngi liggéey, je dirais à ton père que sa liggéey baax na. Ca la affaire ba tàmbale nag.
Donc ñoom dañu da nga jàpp ne ñoom Ba déclaration moom l'ancien président boobu noonu moo andi
Gars yi duñ ko dégg nag. Waaw.
Dañoo soxor.
fissure yi.
Wallaahi. Indi fissure yi.
Mais ñoom nee nañ aussi Barth dafa dem sans autant ñu yëg ko.
Waaye ma Ci lendemain bi, non, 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 boobu bokkul ak waxtaan bi. Ci lendemain waaw Ci lendemain, voilà, faa doon jëm sax.
Boobu sax ñoom yëg nañ ko nag.
Ci lendemain bi am na tamit bu amaat.
Yëg nañ ko.
Après ci lañ commencé acharné wu ci kaw Barthélémy Dias, naan ko non, waroo dem ca défilé bi. Barth ne xanaa ñii dañoo feebar, man may maire de Dakar, man maay organiser défilé bi, man maay peinture, man maay installé affaire yi. Nga ne ma yow waroo dem foofu noonu. Bi ma ñëwee ci bureau Barthélémy Dias jour boobu de, ma ñëw ne ko Barth, ah gars yi nee nañ waroo dem de. Mu ne ma sa waay, man de maa ngi doog a jógee sax sama tool, Ousmane Sonko laa doon waxtaanal nii 45 minutes bi, tali bi yëpp bi may ñëw maa ngi moom ñoo doon waxtaan. Barth xëy suba dem, waaye waxtaan ba nag moo indi nag, moo gën a indi fissure bi.
Moo andi pëccëxoo bi.
Te Waxtaan boo xamante ni Barthélémy Dias da koo yëgal les concernés, taxaw waat ne wax, taxaw ne Teg leen bible, ma teg leen, ma teg bible, ngeen teg kaamil, ne yëgu leen woon ni yéen man dama doon dem fii.
ñu d'accord.
Mais nag waxtu boobu, jamono jooju, xam nga am na nit koo xamante ni moom ñëpp a ko tooñ. Madiambal la ko tooñ, Ndeye Sow laa ko tooñ, Aïssatou Diop Fall moo ko tooñ, Elma Barth moo ko tooñ, Barthélémy Dias moo ko tooñ, Bougane moo ko tooñ, Pape Djibril Fall moo ko tooñ.
Nee na mi mu fi teg.
Ñëpp la tooñ. Te ndaaj Wolof Njaay nee na nag ku xuloo ñëpp nag war nañu xoolaat sa jikko nag.
Ku ñëpp tufli nga tooñ.
Waaw, ku xuloo ñëpp, yow daal kenn baaxul, yow rek yaa baax. Te nag politique, ñu wax la ni lii mooy démocratie, amaana mën nañ dem sax ba am réero, mais booy amee réero sax rafetal ko. Mais fi acharnement bi tàmbalee, Barthélémy Dias déjà il a pris ses responsabilités. Gars yi dañoo xëy suba si commencé tam dëmm Khalifa Sall, naan waaw mooy traître bi. Bi sa waay defee kii bi, bi mu defee déclaration bi ne am na benn leader bu dem fële seeti Macky Sall. Gars yi xëy ne Khalifa Sall commencé ko, mais Barth ne mënul toog di seetaan loolu ñuy saaga Khalifa Sall. Mu génn ne man maa fa dem te ñoom yëg nañ ko. Amul kenn ku koy naatable. Khalifa Sall génn confirmé ne effectivement seet si nañu ñu ñaar ñëpp. Ne ñu kat dama dem waxtaani parce que nous sommes des républicains, te réew mi fu mu jëm nii baaxul. Te ñoom lu ñu def après confirmé wu ne dañoo waxtaani woon. Loolu nga bëgg cee jéppi nit ba tey di nangu ay mairie, di foqati ay mairie, di ko jaay doole. Mais nag lu dul Yàlla neen la. Heureusement ñu am un leader boo xamante ni ku gëm Yàlla la, ku il est croyant, yàgg na daj lu metti ci politique. Barthélémy Dias dugg na fi kaso ba tàyyi ci loo xamante ni xeexul nit la, mu tëdd ko ci ngor, musuta jooy, musuta onk. Kon nag du tey jii nii, waaw, du tey jii nii musuta tappale. Am na ñu fi tëdd kaso génn, dañ doon tappale pour am stratégie. Barthélémy Dias du ko def, day tëdd ak ngor, même bu doonee injustice sax da koy tëdd ak ngor génn ko. Te temps yi loolu lañ jël temps yi naan non.
Man kay nee naa la boo moytuwul.
Kaso Kaso, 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 kaso. May leen yéen da ngeen di font rek, kaso c'est minoritaire.
Bi gën a garaaw mooy Waaw, bi gën a garaaw.
Daal loolu ñu bëgg moom.
Mais loolu mais loolu ndax jàppoo ne aussi dinañ am fuñ ko jaar?
Mais xaaral ma yegg
Parce que déjà ñu ngi wax gestion.
Bi gën a garaaw, waaw, bàyyi ma wax la.
Ni moo di ca mairie bu Dakar.
Bi gën a garaaw, bakkan moo gën a fort. Ñi ñaa ngi fii di génn àdduna, te ñi tëdd ci kaso bi nii, Barthélémy Dias, am na ñu ci bëri gënu leen.
Dëgg la.
Ay goroñ ci biir kaso bi. Ana Fallou? Tooñuñ ko fii, nee nañ. Tëj ko ci kaso bi, ñu ne dafa violé, dafa xam mu dem tëdd 3 ans ngor, génnul tey doon quelqu'un. Ñëpp di ko tatagal, di ko tàccu, di ko waaw sargal.
Dëgg la.
Ana ma jël ci koo xamante ni nit ku baax la, defal lu nekk Sénégal, siggil l'islam, muy maam Cheikh Ahmadou Bamba. Bi ko tubaab yi teg toor, muñu ko dem ñëwaat.
Doo egg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Non, ñooyu yëpp waaw, exemple la. Yonent bi lu mu dundul amul. Ma jël Nelson Mandela, ma jël nag bi gën a sax tuuti, muy Nelson Mandela. Xam nga ñee nitu diine lañ. Nelson Mandela ngi nii. Teguñu ko fi toor, tëj ko xaw ma 27 ans. Mu muñ ko génn, Yàlla yëkkati ko teg ko ca kaw.
Dëgg la.
Bi mu génnee, lu mu def? Oncle deful dara, te pourtant loolu moo lay wan ni nit gore yombul. Mu génn baal ñëpp.
Gore.
Même nit ku ko doon ki ko doon toroxal ci biir kii bi sax, tase na ak moom ci restaurant, baal ko. Mu toog benn mandat ne bàyyi naa, foqalewul, deful dara, ndax wutul woon nguur. Li mu doon bëgg mooy Sénégal, mooy dëkkam bu ñoŋ. Macky Sall jaay ñu ko fi doole, dàq ko Assemblée nationale. Yàlla yëkkati ko. Ñoom ñii taxawuñu fi yooxu ne Macky Sall da leen di tooñ. Sénégalais jóg jàppale leen ba tey accédé wuñu au pouvoir. Ma ni leen fii, xam nga la lu dul Yàlla neen la. Ay nappaateeg naan dañuy kasoog dañuy ma yëg leen benn mbir.
Mooy lan?
Barthélémy Dias am na Cour des comptes. Ñëw na ak IGE, ñëw nañu mairie Mermoz Sacré-Cœur fii lu mat quatre fois ou cinq fois.
Jamonoy Macky.
Waaw, ak Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade audité na Barthélémy Dias, Macky Sall audité na Barthélémy Dias. Te audit dafa loolu. Lu yoon la, lu normal la. Ñoom ñaar ñëpp, te pourtant moom ci opposition bi la nekkoon. Macky Sall ku ko gënoon sonal bokk na ci, Barthélémy Dias bokkoon na si. Abdoulaye Wade ñi ko gënoon sonal, Barthélémy Dias bokkoon na si. Kon Abdoulaye Wade bu fekkoon gis na tarfatal ay ni bi mu jàppee Barthélémy Dias ci sàcc wala ci détournement, kenn waxatu ko. Macky Sall su ko gisoon, waxatuñ ko. Kon du na xaaral rek ma wax la.
Léegi Rapidement quand
Du ci ñooñu la Barth dul jaaye wala di détournement wala di def yenn yi ba tey jii nii. Lenn rek la ñu bëgg.
Ñëwal.
Moo tax ñu koy tilimal. Ñoom tilimal nañ gor yëpp.
Mooy lan?
Tilimal nañ ñëpp. Ñu ñu tëj ci kaso bi anañu tey? Lat Diop mi ñu tëj ci kaso bi, Mansour Faye bi ñu tëj ci kaso bi, Farba Ngom mi ñu tëj ci kaso bi.
Tahirou Sarr.
Parce que kenn, Tahirou Sarr, parce que kenn àndu ceeg ñoom.
Ba.
Kenn kii léegi ñu ne nag kenn warul am, waaw, kenn warul am.
Nguer.
Ñu ne xaaral léegi ñu jéem a créer ay mbir, soi-disant maire bi nii. Lu ma gëm loolu rek parce que amul xam-xam bu mu liggéeyee. Lan moo ko fa indi mooy xool lu ñu toroxalee Barthélémy Dias. Waaye dinañ xam ne sénégalais yaa ngi fii, te li fi jóge, li fi nekkoon jugu fi. Sénégalais buggul injustice, te lii ñuy def nii di ko waajal wala di ko jéem a def, ils vont créer un redoutable opposant.
Ah bon?
Waaw, bi nar a dal seen kaw ci nu mu mën a amee nag. Soit nga jéem ko éliminer mu bañ a bokk 2029, ok, parce que am nga appareil état di ko jéem a xeex, mais yaa ngi créer un faiseur de roi. Nañ def ndànk. Yàggul de, xewoon na fi. Yaa ngi créer un faiseur de roi parce que sénégalais buggul injustice. Te man gëm naa sama waa ji, wóolu naa sama waa ji, du sàcc, du détourné, du def lu ko yoon mayul, parce que kooku tedd na démb.
Surtout loolu. Merci. Léegi bëgg naa nga ñëw ci sortie waa ñoom Khalifa yi démb.
Tey doogu
Gis nañ li ñu wax ci Barth.